Ab jaam day rafetal njortam ci mbokkum jaamam. Waaye adduna li koy àtte ak Yàlla xol la. Ndax fi ne jumaa ji mën naa bañ a doon Yàlla ci ki ko tabax, mën na ci jublu njistal, doo ko xam de, Yàlla rek a xam de. Mën ngay ñëw ci jàkka ji akadem yor sa kurus di tudd Yàlla foo toll, di jàng Alxuraan, ndax fi ne kii njistal ak kiy jëf ngir Yàlla loo leen di àtte? Xol képp leen mën a àtte, te xol boobu jëmmi ki koy def moo ko mën a xam ak Yàlla mi ko bind, keneen doo lekku ci. Waaw, ndax kii njistal li muy def lépp, kii def ngir Yàlla moom lay def. Da ngay julli, da ngay woor, da ngay joxe, ah yeneen yu baax yëpp yaa ngi ci, waaye yow loo bëgg nit ñi di ko waxtaane, nit ñi di la waxtaane, nit ñi di ko tudd, nga di ca wéetu, waaye Yàlla taxut. Kee moom di ko def yemale nit ñi sant ko ak ñu gërëm ko, mu yemale ca lépp, jëmmi Yàlla rek ko tax di def, leneen fekk ko ca. Waaye loolu lépp ci biir xol bi la nekk. Kon loolu Yàlla rek ko mën a àtte. Kii sant tey fi mu ne ak kii yàq, kii puukarewu bokk, ba tey ñoo bokk lu ñuy def, waaye xol bi moo koy àtte. Ñaar mën nañoo taxaw, kii ne allahu akbar, kii ne allahu akbar, kii ngir Yàlla lay julli, kii day njistal. Loo leen di ràññee? Nit ki dong moo mën a xam ni man damay njistal. Kii tamit moo mën a xam ni ci xolam digganteem ak boromam Yàlla rek ko tax di jëf, dara dolleeku ci. Mooy tax jëf yi yëpp lu mu mën a doon ci àdduna, muy xéewal gu fi sunu borom def, ci niñ koy jëfandikoo, ci nga cay wute ngërëmal Yàlla wala safaan ba man caane, ci ngay sant Yàlla wala safaan ba man caane, ci ngay sellale ngir Yàlla wala njistal man caa nekk, ca ngay sant Yàlla wala puukarewu nekk ca, muy takkaasur wala tafaaxur. Loolu lépp ci yéene ji ci lay aju. Nit nag képp koy séen te mënoo dugg ci ab xolam, ay jëf bul ko jéem a àtte, bàyyi ko ak boromam subhaanahu wa taala. Mooy tax maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk bu ñuy dugg mukk ci mbirum nit ñi. Nit melo woo ko mën di gisee, doxin woo mën di gis mu di ko dox, maandu ca. Fii ne Yàlla ci nit ñi coobareem rekk la ciy doxee. Jaam bi moom li ko war mooy góorgóorlu, farlu, takku, li ci des nga bàyyi ko ci coobare suñu borom. Ndax fii ne nit kat mën nay góorgóorlu bu baax, di julli, di woor, te Yàlla rek tax. Te terewut coobare Yàlla mën naa dikk jëflanteeg moom neneen nu bokkut ak na nga xalaate yow, wala moom itamit na mu xalaate. Nit mën naa sàggan it ba doy waar ba mel ni man it, mbirum Yàlla dikk ak coobaree ma ngëneelam jëflanteeg man lu bokkut ak yow la nga foogoon. Te loolu lépp Yàlla rek ko xam. Mooy tax kum doon ci nun, li ma koy waxtaane waxtu ne réere gi nga réere sëg mujj, ah na la tax di tey, na la tax di def ndànk. Fi ne nun ñii ñëpp fi ne buñ doxalee tuuti coppiku yu bari dana am ci suñu biir. Te loolu Yàlla rek ko ko xam, ko ko xam ci nun ñi, Yàlla rek ko ko xam. Nit fi ne man nga koo gis tey doyadal ko, woyofal ko, ndax poosam bu woyof nga jàpp ne yow sa poos diis na, fekk yow yaa ngi jëm ci poos bu woyof, waa jaa ngi jëm ci poos bu diis de. Loo ci xam? Fii ne gone yi tey ko xam lu ñuy doon ëllëg, ñii xaw a dëgër képp, kenn ku ci nekk sa mujjug dund xamoo nu muy doxee, wér gi nga am xamoo ndax moom ngay mujje, am bi nga xam am xamoo ndax moom ngay mujje. Loolu lépp dafa mat a bàyyi xel, dafa mat di seet. Kenn xamul nooy génn àdduna ak fan nga koy génne. Yii gaarit bari na bari goo xamante ni tey lu la gaarut daal santal Yàlla, waaye lu gaar keneen ñaanal ko. Boo gisoon nit wàcc ba nga defee ni kii dafa wàcc aw yoon it, ñaanal ko Yàlla, te ñaan Yàlla musal la ca loola, te nga ñaanal kooko Yàlla. Loolu moo gën di ak maandu, moo gën di ak rafetal. Kon maa ngi dénk saa bopp, di dénk bokki taalibe yi, nañuy góorgóorlu di daw xàq ci deru nit ñi ak ci alali nit ñi. Ku ci séq ak nit bor na koy fay, ku ci séq ak nit ci deram na koy tuubal, na koy jéggulu, te Yàlla rek a tax. Foo ñu man di nekk it buñ sàggane mukk tudd Yàlla, buñ sàggane mukk jàng Alxuraan. Ndax li ma wax léegi kat, li ñuy daj ci suñ téléphone yii, kenn ku ci nekk temps bam cay def, jàng na Alxuraan, jàng na xasida, tudd na Yàlla, jàng na xam-xam. Te loolaay li am njariñ de. Gannaaw sëriñ bi ma wax na lu set, ñi fi bàyyi ko lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci kaw suuf, donte benn saala ñu jëf-jëf joo xamante ni dana leen jariñ buñ delloo. Nun ñii di dund ni te xamuñu fan la sunu ruux di teqalikoog sunu jëmm, nan góorgóorlu suñ kem kàttan, bañ a sànq sunu dund te farlu, bañ a topp nit ñi rek, bañ a topp jataay yi rek. Jataay yi kat léegi penc mi daa yaatu, lépp loo xam nit ñi dañ ko daan xalaat duñ ko wax, léegi ñu ngi koy wax ci penc mii xew léegi.
Boo toppee pénc moomu kat léeg-léeg da nga xam ne nit ñi xalaat yi ñuy nii ñuy xalaatee yi ñuy wax yëpp mi ngi woon ci seen biir, waaye nag dafa tëju woon. Waaye pénc moomu nag tax na lépp ñu ubbi ko léegi. Waaye nag ku cay dugg xamal na nga cay dugge, xàmmee la lay jariñ nga téye ko, la lay lor nga wan ko gannaaw. Dund gi kat dafa seer. Ku ciy liggéey na nga fonk sab liggéey, ku ciy jàngit na nga fonk sam jàng. Te adduna lépp loo bëggut ku la ko def dee ko daw ci nit ñi sa kem kàttan, bul ko def kenn. Bul jàpp ci nit ki lenn benn pas-pas bu dul noonu, ndax xamoo ci looy mujj, xamoo ci lu muy mujj.